Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen ñuy suivre ci seen Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen fàttali yéen ngi seen programme bi nga xam ne mooy plante de la semaine. Plante de la semaine nag, chaque semaine ñu ànd ceeg professeur Ousmane Ndiaye. Moom garab gi nag moom bi ñu waxtaan tey moom, yaakaar naa saxul ci réew mi, moo tax ñu koy waxtaane, muy garabu xabadu sawda. Professeur Ousmane Ndiaye nag, comme ni ngeen ko xamee, borom Boga Bio nekk fële ca Kër Massar, moom lañ bëgg tey nag mu ñëw waxal ñu njariñu xabadu sawda. Kon professeur, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Xabadu sawda lañ bëgg xam yan njariñ la am ci ku koy utiliser ak nan lañ koy utiliser.
Sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu mbokk internet yëpp. Di ñëw ci comme ni nga ko waxee rek, abatu sawda. Abatu sawda moom, boo xoolee, bëri na ci ñuy faj ci sunna. Saa sunu mbokk ibaadu yi, daanaka lu ci ëpp moom la ñuy faje. Parce que yonent bi moo ci waxoon, te yonent bi lu mu wax day am. Mu ne woon shifaa'un li kulli daa. Maanaam abatu sawda day faj bépp feebar ba mu des dee. Kon nag jar na def ay recherche. Waaw, kon mi ngi noonu. Xam naa ne dañ ko préparé wul sax, mais am naa ci livre boo xam ni yëpp abatu sawda lay wax. Livre complet boo xam ni abatu sawda rek lay wax. Abatu sawda dafa bëri njariñ, Pape. Parce que bëri njariñ bi weesuwul rek en tant que jullit gëm yonent, waxu yonent bi. Lim ni shifaa'un li kulli daa. Donc bu ko defee nag day faj feebar yëpp la mun a faj. Donc ñu indiloon ci li quelques feebar rek yoo xam ne abatu sawda dina ko faj. Mais ni nga ko waxee rek, mooy li ci ëpp ñun grain bi la ñuy utiliser, parce que garab bi moom amu fi. Wala boog man xawuma ko. Waaw, moo xam nga tamit wax moom day leer. Du ma ne awma fi, mais daal xam naa ni mosuma ko fay gis, xawma ko. Mais doom bi, grain bi am na fi.
Waaw, koy jaay.
Grain bi moom la ñuy def sunguf. Sunguf am na fi, huile bi am na fi. Yooyu moom dañ koy jaay te dañ koy jëlee ci yeneen dëkku naar yi di ko indi en général. Donc ñun li ñuy waxtaanee kon mooy grain bi wala huile bi. Huile bi am na fi, muy diw bi. Donc baax na ci li ñuy wax grippe chronique. Grippe mooy genre sibbiru yooyu. Bu amee abatu sawda, boo ci am mooy grain bi, wala nga am kii bi,
huile.
Huile bi, di ko jël baax na, parce que en général ñu bëri dañuy jël grain bi, soit ñu boole ko lem. Ñu ci bëri noonu lañ koy utiliser, wala huile bi nga boole ko lem, wala nga huile bi kese kese nga jël ko noonu. Moom baax na ci ñi nga xam ne dañoo amee kii chronique. Bu fekkee ko amee asthme la, wala coqueluche, maanaam ay genre sëqat ak yu demee noonu, moom tamit abatu sawda baax na ci. Su fekkee am nga huile bi wala grain bi, moom it baax na ci. Nga xamante ne asthme tey am na ñoo xamante ne dañuy jël huile abatu sawda, jaxase ko ak sunguf bi tamit. Sunguf abatu sawda bu ñuul bi. Amaale tuuti xulba, mooy fenugrec, jaxase ko ci ak lem, di ko jël. Baax na ci ñi amee asthme. Ñi nga xam ne dañu am des douleurs poitrine, maanaam seen dënn yi day metti wala kii, bu ñu amee huile abatu sawda di ko def massage, di ko ci frotter, moom baax na ci tamit.
Baax na ci.
Waaw, même bu ci amee tànk yu metti wala rhumatisme, bu ñu amee huile bi, di ko ci diw.
Di ko ci diw.
Di ko ci diw, moom it baax na ci, abatu sawda baax na ci. Bu fekkee ko xam ne dafay am battement du cœur, nga xam ni cœur bi ni muy battre, genre palpitation la exemple.
Waaw, palpitation.
Nga xam ni cœur bi ni muy battre dafa gaaw, ni muy dóoree dafa gaaw. Moom it bu amee huile abatu sawda, wala mu jël kii bi, nu mu tuddati?
Huile.
Grain bi.
Huile bi wala doom bi.
Wala doom bi. Doom bi en général moom la ñuy def sunguf rek, mooy sunguf bi quoi.
Waaw, mooy sunguf bu ñuul bi.
Bu ñuul bi. Jaxase ko lem, di ko jël, moom it baax na ci ñi nga xam ne dañu am battement du cœur. Di ko jël baax na ci abatu, baax na ci battement du cœur. Su fekkee koo xam dafa bëri lu muy xel mi di tey, muy wàccu, wala muy wàccu wala xel mi di tey, fekk du ay saan en général, moom it bu fekkee day jël abatu sawda boobu, Yàlla mën na ko def dimbali ba saafara ko. Xam ne am na ñoo xam ne fu ñu toll seen xel mi day tey bu lay demee noonu quoi.
Dëgg la.
Ñi nga xam ne dañu am problème mu foie, xam ne dañu dem foie bi ba foie bi nar a am problème, ñu amee huile abatu sawda, di ko naan, di ko def ay góox yu ndaw, ba pare di ko raay ci dënn bi. Tamit Yàlla mën na koo dindi. Ñi nga xam ne dañu amee sinusite, mooy bi ñu doon waxtaanee sànq tamit. Bu ñu amee huile abatu sawda, Pape, di ko naan, jaxase ko lem, di ko jël tamit mën na ci baax. Bu fekkee koo xam dafa amee jaare grave, mooy biir bi daw boo xam ne bu grave la. Su amee sungufu abatu sawda, moom it di ko jël, mën na dem ba jaare boobu mën na ko, Yàlla mën na koo saafara.
Biir buy daw.
Jaare mooy biir bi daw, waaw. Bu jël abatu sawda bi. Bu fekkee ñoo xam ne dafa am les maladies de la peau, xam ne feebaru der, Bon, parce que livre bi ma lay wax, boo demee définir na ci feebaru der yu bëri. Ëpp 13 points ci feebaru der yoo xam ne bokkuñu. Te bu nekk wax na ni abatu sawda mën na ko traité. Huile bi ngay jël di ko ci Di ko ci diw, waaw.
Di ko diw.
Di ko ci diw. Donc maladie de la peau bu mu mënti doon, Yàlla mën na ko saafara. Ba ci ñi nga xam ne dañoo am problème mu karaw, soit karaw gi di dagg. Lu ñu ko waxee alopécie. Bu fekkee karaw gi day dagg di Surtout, waaw.
ruus, karaw yi di ruus.
Yooyu tamit bu ñu amee abatu sawda, di ko naan en même temps di ko diw ci karaw bi. Mais nag ci ni ñu koy waxee toujours, du ci karaw bi nga koy diw, mais ci deru karaw bi nga deru bopp bi.
Ci racine bi.
Ci racine bi nga koy diw. Dina baax, mais su boobaa da nga koy jaxase ak oignon, mooy soble. Ngay wut soble, wut lem ak abatu sawda. Ngay jaxase, bati ko, di ko ci diw. Comprendre nan ngay def ndox, mais soble nag ndox bi la ñu wax.
Ndox bi.
Soble boo ko mënee am, waaw. Bu fekkee ñi nga xam ne dañuy am feebaru gaal, li ñuy wax gaal mooy koso koso yi fi amoon wala yu demee noonu. Xamoon nuñ ko waxeeti.
Waga.
Waga, waaw kay, feebaru waga. Léegi kooku de bu amee abatu sawda, day wut fuddën. Mooy fuddën bi meer yi di fuddanoo. Sunguf bi lay jël. Wut lu godron. Godron yi ñuy defaree tali bi. Nga am ci tuuti. Ak xabatu sawda bi. Ak eau de rose. Eau de rose maawul wert.
Maawul wert, waaw.
Waaw, nga jaxase composition yooyu ngay jaxase. Boo jaxasee ba mu def pat, di ko diw ci kii bi, waga bi. Dina ko saafara. Bu fekkee koo xam ne dafa am li fistule anal, ñuy wax fistule anal. Fistule anal nag, bu ñu ko doon expliquer, mën nañ ni mooy fi nit ki fi mu demee toilette, mel ne lu xar wala yu demee noonu. Am day xaw a niroog hémorroïde, mais bokkut ak hémorroïde. Kooku su fekkente ni loolu daf ko am, day wut huile abatu sawda, boole ko huile d'olive. Donc ñaari huile yooyu lay jël à quantité égale, nga xam ne ñooy tolloo quoi. Muy jaxase ko ba mu jaxasoo. Mu di ko diw ci fistule anal boobu. Kooku tamit Ci suufam, mooy fi muy demee toilette.
daw ci diw ci suufam. Loolu moom seere xanaa moo ëpp lu mu koy indi.
Waaw, surtout waaw.
Seere la pour muy dal.
Waaw, xam nga boo seeree di onk, mosoon nañ ko fi wax. Déchets yi buy génn foofu ni muy xateeg noonu, mën na dem ba indi fissure.
Waaw, bien sûr.
Waaw, donc bu ko defee noonu lay demee quoi. Donc bu ko defee nag loolu, da ngay wut huile abatu sawda bi, wut huile d'olive, nga fexe nag ba ñaari quantité yi tolloo. Nga mélanger leen ba jaxasoo, nga di ko ci diw deux fois au maximum trois fois ci journée bi. Donc loolu mën nga dem ba tàggoog moom.
Koy cicatriser.
Wala koy cicatriser. Donc kon gis nga abatu sawda, Pape, dafa bëri bëri njëriñ yoo xamante ni mënuñu wax lépp lépp lépp. Mais l'essentiel mooy que ni ñu wax ci tuuti rek loo xamante ni xëy na dina mun a jëriñ askan wi. Donc waaw, bu ko defee nag li yonent bi waxoon ni shifaa'un li kulli daa, day faj bépp feebar. Kon war nañoo mën a dem gën koo gëstu jiwaat. Mi ngi noonu man, macha Allah.
Dëgg la de, macha Allah. Kon professeur, loolu am na solo. Kon ñu lay remercier, vidéo yi am na solo, macha Allah. J'espère que ñëpp dinañ ko déggandoo te dañ ko utiliser ndoo, jëriñoo nañ ci. Yàlla na ko Yàlla barkeel, képp ko utiliser rek Yàlla na si Yàlla def barkeel.
Amin, amin, amin.
Xam naa ñu jox rendez-vous ci beneen vidéo bii di ñëw, incha Allah rabbi.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf, merci.